Salaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Tey ñi fi ñuy tàmbalee ci wàllu géej gi la, ngelaw lu takku loo xam ne bët gànnaar bi lay jógee ci côte sénégalaise, maanaam diggante Ndar ba côté Cap Skirring ci géej gi. Ngelaw loo xam mën naa daw ba 40 kilomètre waxtu bu nekk. Loolu na tàmbali suba ci alxames bi ci 15 heures, maanaam 3 heures après tisbaar, ba àjjuma 30 avril ci suba teel gi à 9 heures. Donc nañ bàyyi xel bu baax sama mbokk napp wala ñu xaarandi seen activité ba ngelaw loolu jàll. Ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu mu tëddee, ay niir yoo xam ne daanaka xaw la bëri, mais côté bët gànnaaru réew mi ak côté Mauritanie bi ay niir yu doxantu par yenn saa yi. Côté golfe de Guinée bi, côté Ghana, côté Côte d'Ivoire, foofu mën nañu am ay niir yoo xam ne mën naa indi ay taw yu xaw a yem, mais côté Sahel bi, surtout côté Sénégal, niir yooyu di yegg seegul. Ngelaw lu xaw a guus am nañ ko tuuti ci côté Kédougou, mais ngelaw lu tàng lañu am ci kaw ak ci digg réew mi. Ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg, li ñu xool ci seddaay bi nu muy tëddee, seddaay fañ koy amee rek mooy côté Ndar mu am 18 degré, 10 degré ñu am ko Thiès ak Mbour, 20 degré ñu am ko Ndakaaru. Donc Ndakaaru mi ngi xaw a tàng tuuti ci guddi gi, mais ba tey am na peex. Ci digg réew mi dina am 20 degré 1, 20 degré 3 ci gox-goxaan yu bëri. Côté Casamance 20 degré 2 fële ca Ziguinchor, 20 degré 4 fële ca Sédhiou, 20 degré 6 fële ca Kolda, maanaam mi nga xaw a tàng tuuti Kolda bi ci guddi gi. 20 degré 4 ñu am Kaffrine, mais tàngaay mi ngi gën a wulee ñaay ci côté Tambacounda, na am 20 degré 8, foofu na xaw a tàng tuuti ci guddi gi. 20 degré 9 ñu am ko Kédougou, 30 degré ñu am ko Bakel ci guddi gi. Boo leen xoolee 30 degré yooyu sax mooy ëpp la ñuy am ci Ndakaaru bëccëg gi. 30 degré tamit ñu am ko fële ca Matam. Bu ñu demee ci bëccëg bi nu muy demee, maanaam bëccëgu alxames bi, ñu xool tàngaay bi nu muy tëddee, Ndakaaru daanaka du tàng lool ndax 20 degré 5 rek lay am. Boo leen ko fàttalee tuuti, Ndakaaru daanaka mooy gën a feex Bakel ci guddi gi. Bu ñu xoolee fële ca Saint-Louis na am 20 degré 8, 30 degré 2 ñu am ko diggante Thiès ak Mbour, 30 degré 9 ñu am ko Ziguinchor. 40 degré nag daal di tàmbali, parce que Sédhiou boo xoolee am na 40 degré 1, tàngaay bi xaw naa fees foofu. 40 degré 2 ñu am ko Kaolack, 40 degré 3 ñu am ko fële ca Kolda, 40 degré 3 ñu am ko fële ca Kaffrine. Bu ñu demee ba Linguère, 40 degré 2 lay am. Podor na am tàngaay tamit, na am 40 degré 1. Fële ca Matam nag, foofu la raw gàddu gi di amee, parce que diggante Matam, Bakel ba Tambacounda, foofu nañu am 40 degré 5, foofu na tàng lool ci bëccëg gi. 40 degré 3 ñu am ko fële ca Kédougou. Donc mbokk yi, ñu tënkaat ko tuuti, xamal leen rek nag géej gi ren dina yëngu, na am ngelaw lu takku à partir de suba ci tisbaar bi, maanaam 15 heures ba ajjuma ci suba gi à 9 heures. Donc nañ bàyyi xel bu baax bala ñu dem géej wala bu ñu mën a xaarandi activité pêche yooyu balaa ba ngelaw li dal. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm, di leen souhaiter ndogu jàmm.